Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
Good morning. Maa ngi doon def benn live si Ejum pour affaire bi dagg, xamul lu ko dagg. Anyway, my apology. Benn vidéo bu gàtt pour tontu Madiambal Diagne, madame, xam nga Madiambal Diagne, xam nga lii laay waxati ci doomu doona yi, ndaxte boo ko xoolee da nga xam ne kii carrément, est-ce que dëgg-dëgg moom ñi neem dafa ëmb jur ko, ndaxte neen ñiy placé daf ñuy indi problème Sénégal. War nañu xool nag ni ñuy def ba trouver ñii fu ñu jógee, ndax bokk nañ ci Sénégal kese. Parce que bu dee Sénégal yi xamante ne li ngay woote ne Macky, président Macky Sall moom ngeen bëgg te sopp ko, bu leen ñoree yéen doo leen toog ci télé yi wala ci rajo di wax waxi ñaaw yi. Yow Madiambal Diagne, yow yaa war a wax Macky Sall, président Macky Sall, mu dem dàkk Aminata Assome parce que dafa supporter Sonko ci ab affaire de sudiste. Gis nga ni ki nga xamante ne mooy wax wax division, kookoo xam ne ñuy diviser, parce que da ngeen xam ne ñuy diviser, moo taxit yéen lu am rek yéenay gën di wax affaire de sud, affaire de nord et de sud. Yow Madiambal Diagne, yow bu fekkete la ngay wax yow mu ngi ci yow dëgg, yow ñi nga war a wax président Macky Sall dàq leen, yow xam nga leen, yow bokk nga sa ci complot gi. Ñi nga xamante ne ñoo dem dugg indi fen gu ponkal gi, ñëw teg ko ci biir Sénégal, indi guerre, rey la suñu fukki jonno fi ñu fukki doom ak juróom. Bu dee président Macky Sall bëgg ngeen ko, li ngeen woote dëgg-dëgg mu ngi ci yéen. Boo leen nit leader wala nit soo ko bëggee, noo koy taxawoo mooy nga gungeeg ci lu baax. Madiambal Diagne, bu dee président Macky Sall mii nga naan bëgg nga ko, yow da ngeen di dem jëli ñi nga xamante ne ñoo créé fen bi, ñoo indi guerre gi, tabax ko, togg ko ba mu ñàkk ñor ba pare mun ñu ko lekk nag, conséquences yëpp jeunesse bi fees ci, ñi perte seen fukki doom ak juróom-ñaar. Wax bi du affaire de nord et le sud. Bu ñu naa jublu ci affaire le nord et le sud, acca nañ ci dem, ndaxte yéen boo leen paree maa leen gën a pare. Man mii Queen Binta Assou Goudiaby, yéen boo xoolee, xool leen incident bu mu amee ba léegi, waa sud ak ñoo bëri ay kilifa, bëri ñu dàq mun wax, mais xoolal sud ni ñuy taxawee mooy rek pour utti jàmm gi, Sénégal am jàmm. Mais yéen mi féetee nord, yéen kese seen kilifa yi ñàkk fayda yooyu ñu xamante ne ay doom yi toj seen cott ne comme yow Madiambal Diagne, yéen nekk ci rajo yi ak télé yi di génn créer ay guerre ba pare ngeen naan Macky ngeen bëgg. Yéen Macky Sall boo leen ko bëggoon, bu leen ñoroon tey ña def lii, yàq deram tey, jaxase ko àdduna gi yëpp, yàq deram ci àdduna gi, jaxase ko ak sénégalais yëpp, jaxase ko ak jeunesse bi tey, ñooñu tey bu leen Macky Sall tollee foofu rek, ñooñu ngeen war dem jëli ñef seen ndey ci kaso gi à vie, parce que dañoo rey lu fukki doom ak juróom-ñaar. Man parce que bëgg Macky Sall ak jàpp te xool ko ni sama njaboot, boole ko sama njaboot bi, moo tax tey may lijjante tey ñii ñan ñoo indi guerre gi Sénégal ci under his leadership, ci leadership Macky Sall tey yàq tey biographie am, yokkal ko li nga xamante ne wartoon a bokk tey moom ci image am. Ñooñu laay dem lijjante, ñef seen ndey ci kaso par ñi fay les conséquences. Mais du caagin toog télé wala jàkkaloo ak ay journaux di géex rek ak seen bëñi fokk cher yooyu di duul rek dajale nga defee loolu mooy tax jëmale Sénégal kanam. Yéen Sénégal seen maamati maam yi sa mun ñu ko diviser. Yéen mi nga xam ne dem ngeen juddu, xamoo leen sax la ñuy solee seen argent. Yéenay toog nekk yàkkamti toog ci plateau télé yi di fen, di dox, di duul rek. Yow Madiambal Diagne, yow ku la ñee ak kan nga mun a influencer? Ban jeunesse mooy xool boppam ne bëgg naa mel ne yow? Nit foo toll da ngay, you have to make sure nga créer sa own name. Yéen amoo leen sa tur bi ngeen di implante ci àdduna gi, nit ñi ñee leen. Yow ku mel ni yow, bu dee Sénégal ñoo di nga taxaw publiquement di naan waaw nañu dakk Aminata Assome, balaa ñu koy dakk sa toj sa xuuru baay ak sa càppa ndey, sa cott ndey la ñuy boole dàq leen gum balaa ñuy àgg ci moom. Kooku maa la ko wax. Yéen da ngeen bëgg Sénégal du poison yi mel ne yéen a wër Macky Sall, jaxase ko monde bi yëpp entier, ñi jëppi ko, bañ ko, yàq der jàmbur. Yéenay taxaw tey di wax Macky Sall, yéen a war a njëkk a toj seen cott ndey teg leen ci biti, parce que yéen a ko yàq, yéen a ko jaxase si àdduna bi yëpp, jaxase ko Sénégalais yi. Balaa maa da ngeen tax léegi comme que da ngeen pare pour wax gu ñaaw, acca man pare naa pour yéen. Actuellement nii mun ma solo parce que dama solo pour dem liggéey, ma tombé si sa wax bu toj cott ndeyam ne ni nga juddoo. Ma ne naa def vidéo bu gàtt tontu, yónnee leen ko Madiambal Diagne, ne ko Binta Goudiaby ma ko convoqué maa yéena.
Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.